Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bu ñu tuddee Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen baalu xaq, di dellu si waat ci wasilatul mutaqarribina ila xadratil matin bu Seydi El Hadji Malick Sy. Ñu mën ko miin ci fala budda min shakwa ila llahi kurbati. Ñu ngi taxawoon ci bi muy muslu ci yi nga xam ni doomu aadama bu ne war na ci muslu, te kenn mënu ci musal kenn ku dul borom bi. Yàlla na ko ci Yàlla musal te musal nu ci ñun ni ñun itam. Te mooy tooñkat ak ku bew ak ku añaan ak kuy fexeek ku la ëmbal nooneel ak ku lay yàqal ci loxoom, ku lay yàqal ci làmmiñam, kuy nasi plan, ku la yéene musiba di ko wax, ki la yéene musiba te waxu ko. Yàlla na ko Yàlla musal ci ñooñu ñëpp te musal ñu ci. Asulu bika al aada kada quranauna wa iyaaka arju min wala il ahibati. Asulu, maa ngi songe al aada, noon ya, bika ci yow. Ku ma jàkkaar lool rek, yow laa doxale sama diggante ñoom. Bu ma àndeek yow daal, songu ñëpp. Kada niki noonu la quranauna, suñuy àndandoo, ñi nga xam ni itamit ñi ngi ci samay sàppe ànd ak man, bu ñuy songu yow la ñuy ànd. Wa iyaaka, yow kese, yow borom bi, arju laa yaakaar, min wala il ahibati, ci àndandoog soppe yi, soppe yi ma àndal ñu yaakaar ci man, yow rek laa yaakaar seen muccuk àdduna ak alaaxira, yi ñu yaakaar ci man bañ a tas. Waaw, Yàlla daal, maag ñi ma àndal, lu ñuy songu rek yow lañ cay àndal. Ñi ma àndal yi tamit ñu yaakaar ci man, man yow laa yaakaar ci seen yaakaar ci man bañ a tas. Wa min qurabai ya ilahi wa sayyidi, laka alhamdu mimma laysa tuxsihi qudrati. Wa min qurabai, ak ci samay jege ñaale, yow rek laa yaakaar ci ñi ma jege, ñi ma jege ci diine, jege ma ci deret. Yaa ilahi, yow sama boroom, wa sayyidi, yow sama sang, laka ñeel na la alhamdu, cant, yow rek yaa yeyoo cant, mimma laysa, ci lépp li nga xam ni mënta nekk, tuxsihi, di ko takk, qudrati, sama kàttan. Waaw, lépp li nga ma defal, mbaax gi nga ma defal, fi nga jaar ak man te mënuma koo wax, yow rek yaa mérité ma lay sant. Moo tax nag yaay sama borom te yow rek yaay sama sang. Wala addahu addun awaida fadlikal amimi wa min awaidi awaarifi rizqi sitrati. Wala addahu, mënu koo lim, wala addahu, mënu koo jeexal, addun, ab lim, awaida fadlikal, sa xéewal yu bare yi, alamimi, yu mate yi. Waaw, sa xéewal yu bare yu matale yi nga ma baaxee, kenn mënu koo lim ba mu jeex. Moo tax ma la ciy sant. Wa min awaarifi rizqi, ak ci xeeti wërsëg yi nga ma defal, wërsëgu xam-xam, wërsëgu wér-gu-yaram, wërsëgu nàngam, wërsëgu nàngam, xeeti wërsëg yi nga ma defal te lim mënu koo jeexal tamit, moo tax nga yeyoo sant. Sitrati, yaay sama sutura. Yàlla, yow rek yaay ki mu yiir malaanum sutura ba kenn xamaluma lu may wakkee wala lu may wokkee di ma joxoñ. Waaw, Yàlla daal, xéewal yi baax te bare te matale nga defal ma ko, moo tax nga yeyoo cant. Yàlla daal, xeeti wërsëg yi nga ma defal moo tax nga yeyoo sant. Kon daal sutura bu ma ko amee, yaay ki tax, moo tax it nga yeyoo sant. Wa alwaani ma awlaytani rabbana bihi min arrifdi wal ikraami wasia rahmati. Wa alwaani ma, yaa yeyoo cant ci xeeti yi nga xam ni awlaytani, méngale nga ma ko, rabbana, yow sunu borom, bihi, ci moom, min arrifdi, ci jàppandal yi nga ma baaxee, wal ikraami, ak teraanga, wasia rahmati, yow aji yaatu yërmande. Yàlla, yow mi nga xam ni sa yërmande dafa yaatu, yow rek yaa yeyoo cant ndax li nga ma defal ci xeeti jàppandal.
Yi waroon a jafe yépp yombalal nga ma ko. Wal ikraami, xeeti teraanga yépp defal nga ma ko, moo tax yow rek laay sant. Ilaahiya, yow sama borom, laa rabbun, amul benn borom si waaka bu dul yow, fa yurtajaa, bañ di ko yaakaar. Yàlla kenn dafee newul bañ koy yaakaar, yow rek yaay borom bi. Fa innaka, yow daal, faashil xamdi, yaay aji fis ji cant, yaay aji siiw di cant, yaay aji yelloo cant indal xaliqati, ci mbindeef yi. Yow daal bi mbindeef yi yépp dajee, ku ne ci mbindeef yi ba mu demee bay sant, yow rek la sant. Kon nag comme yaay faashil xalqi, yaay aji yelloo cant ci mbindeef yi, man de maa ngi lay sant. Kon mi ngi doon delloo bàtt ci ndaala rek di wax ni ci Yàlla, Yàlla la àndal, te bu àndeek Yàlla mook ñi mu àndal ñépp dinañu ñemee song lu ne. Ñooñu mu àndal nag Yàlla rek la yaakaar ci seen yaakaar ci moom bañ a tas. Di sant borom bi nag ci li mu ko defal te xel mënu koo takk, li mu ko defal te lim du ko jeexal, li mu ko defal ci xeeti xéewal, defal ko ko ci xeeti wërsëg, sutura si mu ko defal, xeeti jàppandal yi mu ko defal, xeeti teraanga yi mu ko defal daal, ak yërmandeem gu yaatu ci moom. Mu ne dëgg-dëgg Yàlla daal, ki def yow mi ma defal lii lépp, yow rek yaa yayoo ñu lay sant. Kon nag ni la mbindeef yépp di sante, maa ngi lay sante nu ko raw. Nañ taxaw foofu ba beneen yoon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yow Yàlla, jaam yi jaaxle nañu, ñëw ci sa bunt gi yaakaar sa yërmande. Yow Yàlla, xoole ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa raxmaanu yaa raxiim.
رب لا إله إلا الله، رب لا إله إلا الله، رب لا